أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخير خديمه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maa ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yi, di leen ziyaare bu baax, leen ndokkeel ci weeru màgg wi nga xam ne weeru yërmande Yàlla la ci jullit ñëpp. Di leen ci ndokkeel bu baax te ci jiital kilifa gi yoon wi di Cheikh Sidil Muxtaar ak jëwriñam di jëwriñu yoon wi di Serigne Muntaqa ak kilifa yëpp yi ci seen gannaaw. Di ñëw kon ci ab jataay boo xam dañ ko fas yéene seq ak site bu am solo bi di Alxadimiya, dugal ko ci seen biirub liggéey, lépp dugg ci liggéey bi nuy liggéeyal sëriñ bi, dugg ci liggéey bi muy liggéeyal yonente bi ngir boroomam radiyallahu taala anhu. Nuyu bu baax Sëriñ Moustapha, di la jot lim, di la batale ay yóbbante ab nuyoo itam ci sëriñ Mamour ak mbooleem ñi ngeen seqal liggéey bi, di ko rafetlu bu baax itam. Jataay bi dañu ko fas yéene def ci lu aju ci koor, jëmmi weer wi ci boppam ak yi ci biir weer wi incha allah. Weer wi di weeru koor, sunu borom da koo sant jullit ñi. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Yéen ñi gëm, yéen jullit ñi, faratal naa ci yéen woor ni ma ko farataale woon ca ña leen jiitu. Am nañu ne Yàlla farataale woon ca ña jiitu mooy 3 fan ci weer wu ne. Am nañu ne jullit ñi sax ci seen njëlbéenug lislaam loolu lañ tàmbale woon di woor 3 fan ci weer wu ne. Gannaaw bi la sunu borom wàcce ay ji, ñu yóbbu nag koor gi ci weeru koor di shahru ramadan. Moo xam la ci boo jàllee tuuti, moom ci la xam la ne weeru koor la santaane ñu war ko, muy shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayyinaati min alhuda wal furqaan. Na fa man shahida minkum shahra falyasumhu, képp ku fekke weer wi na ko woor. Weer wi nag lay xam le ne dugg na, yonante bi moo ko waxoon, moo ne woon suumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi. Maanaa bu ñu demee ba 29 fan ca weeru Shaabaan ca ngoon ñu gis weer wa, nañ xëy xam ne Ramadan dugg na. Bu dul loolu Shaabaan mat 30 fan, bu matee 30 fan bis ba ca topp day wér na ca Ramadan la bokk, ndax weer du ëpp 30 fan. Kon loolu mooy tegtale na weeru koor dugg na. Gis gi nag gis ak bët lay doon. Kon li ñuy wax xam-xamu astrologie te mooy ilmu tanjim, kenn du ci sukkandiku. Manees na ko dimbandikoo nag, waaye duñ ci sukkandiku. Mooy xam-xam bi tegtale ci wàllu fëlëg ak wàllu biddiw yi ba na weer yi mi ngi ci asamaan si. Kon gis geeg bët, gis gi itam faw kenn ñaar ñu maandu gën jaaneew dañ koy gis, wala ñu ëpp ñaar di mbooloo nga xam ne mënuñoo maasa ci wax lu dul dëgg, ñooñu faw dañuy gis weer wi ñu soog ca sukkandiku. Waaye kenn lu mu maandu maandu duñ sukkandiku ci waxam. Kenn nit ak lu mu maandu maandu boo ñëpp seer woon ak maandoom, moom nag dana sukkandiku ci boppam. Moom kenn kooku bu gisee weer wi moom daña du sañ a xëy di bañ a bu dee weeru koor la. Bu dee kor yi itam faaw mu xëy wori, dañ na nag du ko fésal, du fésal kori ga, ndax dañuy bañ ñun ñëpp maase bu weeru koor di jeex rek kum neex na gis naa weer yi, naa feq yi mën cee dugg. Moo tax mën naa wori ci xolam wala ci biir néegam, waaye du fésal koor gi ba ñëpp xam ne wori na ci sababu daa gis weer. Kon loolu mooy wane na teg, kon loolu mooy li aju ci weeru koor buy dugg. Am na lu ñuy tuddee ixtilaaful mataali, mooy am réew gis ko, réew mu ne dañoo bëgg nga sukkandiku ci sa gisug bopp. Kon ni ñuy def léeg-léeg Makka woor, ñu ne fii war nañoo woor, loolu duñ ca sukkandiku ci ngir mi. Li tax it ñi wax loolu dañoo sukkandiku ci xadis boo xam ne ku ñu wax Kurayb moo ko seqoon ak Ibnu Abbas.
Ibnu Abbas ku bari woon xam-xam la, bokkoon ci saxaaba yi ba ñu tuddi woon ko xibrul umma, mooy fóorey xeet wi. Dañoo wax ne Kurayb bu dafa jóge Shaam ñëw Madina, Ibnu Abbas laaj ko, mu ne ko ñun gisoon nañu weer wi ci àjjuma ci ngoon, wala alxames ci ngoon gis nañu weer wi, àjjuma lañu um. Ibnu Abbas ne ko ñun àjjuma ci ngoon lañ ko gis, gaawu lañ um. Te bala ñoo wari dañuy gisaat weer yi wala ñu war fanweeri fan. Kurayb bu ne ko xanaa doy la woo gisu Muawiya? Boobu Muawiya ma nga Shaam di kilifa gi. Muawiya gis na ko, woor na, xanaa doo ko doyloo? Mu ne ko lii lanu yonent bi digal, muy réew mu ne ak seen gisu bopp. Kon loolu ci la ñuy sukkandiku nun ci ngir mi. Nu ñëw ci kan la woor war. Weeru koor bu duggee woor ko kan la war? Ki mu war mooy mukallaf, jullit bi nga xam ne mukallaf la. Kon gone woor waru ko. Ci ngirum imam Malik mii nu nekk sax dañoo sib gone muy woor, ndax dañoo wax ne koor gi da koy yóbbee rek kàttanu néew kàttanuk yaram aw ak néew kàttan ci xewàllu xel, moo tax dañ ko sib far. Am na ñoo xam ne nag bu dee ni ñu soppee di ko teel a digal julli ba di ko ca caw sax bu bañee, noonu lañ ko soppee ci koor. Waaw, bu dee ci ngirum Malik moom julli moom sopp nañ di ko teel a digal, bu amee 10 at sax ñu ko cay caw bu ko nanguwut a def. Waaye bu dee koor moom dañu wax ne day mel ne gone bañ koo def mooy gën ci ngirum imam Malik. Nga neelul woor weeru koor bu ko defee ki mu waraat it bala ñoo jàll mooy mukallaf mi nga xam ne amul ngant lu ko tee mën a woor, wéradiwul wéradi gu ko tee mën a woor, tukkiwul tukki buñ sañ a wàññee julli, te mooy 72 kilomètres yi nga xam ne boo ko doxee ci dox bu dagan te doo fa am lu ëpp 4 fan, ñu may la ñu sunnaal ci yow jullit ñeenti rakka gune nga def ko ñaar. Bu dee koor it sañ ngaa dog ba weer wi kooru jàll nga fay. Waaye bu dee koor nag alquran dane wa an tasuumu xayrul lakum, kii tukki bu mënee wéyal kooram moo gën, bu ko neexee mën naa dog waaye wéyal kooram moo gën ngir tuyaaba ji nekk ci woor weeru koor. Bu dee julli nag wàññegal mooy gën, ndax wàññega mooy sunna, kon wàññega lañ gën a taamu bu dee julli ci matal. Bu dee koor nag woor la ñuy gën a taamu ci dog. Kon kooki tukkiwul, wéradiwul wéradi gu ko tee mën a woor, wala tukki bu mat 72 kilomètres te du fa am lu ëpp 4 fan, wala màggatut màggataay bu ko tee mën a woor, wala bu dee jigéen ëmbut ëmb bu ko tee mën a woor, wala muy nàmpal ragal lori doom ja, wala mu toll ci gis ñaari deret yi, deretu mbërëg wala deretu gësin. Yooyu daal bu ci amul, yooyu yëpp bu ci amul ci mukallaf mi, kon moo war mu kom woor war na ko. Bu ko deful rek am bakkaar bu mag. Kon ñooñu lay woor, ñooñu la woor war wala kooku. Nga neelul weeru koor, nga neelul weeru koor lu màgg la, muy woor weeru koor. Nga li ba ca jiitu mooy li alquran ne la'allakum tattaqun, ndax ngeen mën cee jële ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy tax a dugg aljanna. Sunu boroom waxoon na ne wa jannatin arduha samawatu wal ardu uiddat lil muttaqin. Aljanna ña ragal Yàlla ñoo ko tax a jóg, te aljanna dund ko yemul fenn la, te lépp lu nit di bëgg, bët di ko bëgg a xool maga ca. Ma tashtahi lanfusu wa taladdul ayun, lépp loo xam ne bakkan dana ko bëgg, bët di bànneexoo ca xool ga, ma nga ci biir aljanna te luy sax la. Kon lépp luy tax a am teraanga jooju defe naa mat na ko, te ragal Yàlla nag moo koy maye, te weeru koor day maye ragal Yàlla. Kon ci ngëneel yi la bokk. Bokk na ca ngëneelul woor weeru koor li xadis bi ñu jëlee ci Abu Hurayra, mu ne yonent bi ne woon na, xadis bu siiw boobu, doomu aadama lu mu jëf moo ko moom ba mu des koor, koor maa ko moom te maa koy fay, wa ana ajzi bi. Ñu ne li ñuy dégg ci xadis boobu mooy sunu boroom nit bu defee benn bu baax mu fulal ko ko 10 yoon, ñu ne mën na koy ful nag ba 700 yoon. Mu ne bu dee koor nag moom du am limite, coobareem ak sañ-sañam ak mbaaxam la koy fayee, nga xam ne ful ga du am fu mu yem. Ñu ne koor sunu boroom a ko moom, ndax jépp jëf rek day mel ne mbindeef mas na koo jaamoo mbindeef ba mu des koor. Koor moom masee su koo jaamoo ku dul Yàlla, moo tax sunu boroom ne maa ko moom. Ba tey bokk na ci ngëneeli koor, Abdullah ibnu Omar nettali na xadis boo xam ne nee na yonent bi nee na koor ak alquran dañuy ràmmu jaam bi bis penc. Koor danaan ko: yow sama borom, kii maa ko teewoon a lekk, teewoon koo naan, teewoon koo jëm ci li bànneexam bëgg.
Ci bëccëgub koor gi gépp. Kon nag tin ma ci. Kon dañuy séentu ne bu tinoo Yàlla, Yàlla tin ko. Loolu bokk na ci ngëneeli koor. Ba tey beneen xadis buñ jëlee ci Abu Umaama, mu ne bis ñëw na ci yonent bi ne ko: "Digal ma jëf joo xam ne bu ma ko defee dana ma dugal aljanna." Yonent bi ne ko: "Digal naa la ngay woor." Nee na mu delsi ci moom yoonu ñaareel, waxaat ko loolu, yonent bi waxaat ko loolu: "Digal naa la ngay woor." Kon loolu tegtal la ci ne woor dana tax a dem aljanna. Abu Saïd al Xudri am na xadis bu mu nettali ne yonent bi nee na nit du woor benn bis ngir Yàlla lu dul bu danañ ko soril sawara lu mat 70 nawet, mooy 70 at. 70 at nag boo ko dee sori sawara lu bari, bu yàggee nga sori sawara. Loolu it dana kon woor dana musle ci sawara. Ba tey Ibnu Maaja nettali na xadis mu soloo ko wax ne yonent bi nee na aji woor ji am na genn ñaan goo xam ne ci waxtu wu muy dog la, bu ko ñaanee kenn du ko delloo, ñu may ko ko. Waxtu wu muy dog may nañ ko mu ñaan, lu mu ñaan ñu may ko ko waxtu wu muy dog. Moo tax ñu cay ñaanu njéggal, ndax ak njéggal moo ëpp solo lépp, ndax bu njéggal amee rek xéewal am, ndax bàkkaar yi doo ngay gàllankoor yi. Moo tax Sëñ Tuubaa def ci juróomi bayit yooyu mu ci def, mu dugal ci ñaanu njéggal gannaaw bu sante Yàlla, teg ca: "Falyaghfiran jamia ma qaddamtu ya ghafira dambi wa ma axartu wa kullama asrartu aw a'lantu wa kullama alimtu aw jahiltu." Ñaan Yàlla mu jéggal la say bakkaaru jëkk ak yu mujj, yu nëbb ak yu feeñ, yoo xam ak yoo xamul. Ndax ni mu ko waxee ne kiy dog may nañ ko lu mu ñaan Yàlla may ko ko. Sahl ibnu Saad nettali na yonent bi nee na am na bunt ci aljanna bu ñu wax Rayyaan, ñiy woor dong nga cay dugg, duggi ñoo cay jaare dugg aljanna. Ñi ci des ñay dugg aljanna ñëpp fanaan la ñuy jaare. Bunt boobu ñoom dañ fay ber ñiy woor, bu ñu duggee ba jeex ñu tëj ko, kenn du fa jaarat. Loolu ci ngëneelu koor la bokk. Sëñ Tuubaa teg ca bayit woo xam ne moom la ñuy tëje ci ngëneelu koor, mu ne: "Diyaafatul baaqi ladal jinaani tamxu ana as-sawmi bimtinaani." Mu ne ganale ga Yàllay ganale ñi doon woor ca aljanna, buñ fa àggee, bànneexum ngan ga dana leen fàtteloo coonub koor ak xiif ak mar gi ñu doon yendoo ci bëccëgub koor ak mbooleem yañ ca daan jànkoonteel ci ay yu metti. Ngan ga leen di Yàlla di ganale ca aljanna dana leen fàtteloo coonub koor. Kon loolu itam, loolu ci ngëneeli koor la bokk. Yu baree bari la, waaye dañ koy tënk. Koor nag ñaari farata la. Siyaamuna lahu faridataani bila ziyaadatin wala nuqsaani, ni ko Sëñ Tuubaa waxee. Niyatuna wa kaffuna am muftaraat. Nee na koor ñaari farata la am. Bu njëkk bi mooy yéene. Xam nga koor bu ñu ko waxee, as-siyaam mooy imsaak. Baatu arab bi li muy tekki mooy imsaak, téye sa bopp. Imsaak an nangam mooy téye sa bopp ci nangam. Al imsaaku anil kalaam mooy téye sa bopp bañ a wax. Kon al imsaak mooy woor, mooy téye sa bopp ci lekk ak naan ak booloog sa soxna, li tàmbalee bu fajar jotee, muy waxtu yi ñuy wax jàpp jot na, ba dog di jot, te mooy jant bi so. Diggante boobu nga téye ci sa bopp ci yooyu, loolu mooy te def ko ngir Yàlla. Loolu bu sharia waxee koor, loolu la ci jublu, def ko ngir Yàlla. Nga xam ne nit ki bu yendoo woon lekkut naanut, lekkut naanut ba jant bi so, duñ ko tudde ko woor. Ndax bu fekkee daa tabja rek wala soxlawu ko moo tee mu def ko, xëy fajar ba jant bi so defut yooyu ngir tabje wala soxlawu ko, duñ ko tudde ko woor ndax àndut ak yéene. Kon faw bala tudd siyaam, yéene day am, te mooy nga fas ko yéene def ngir Yàlla, jaamoo ko Yàlla tabaaraka wa taala. Loolu mooy yéene. Ñaareelu farata bi mooy lépp loo xam ne dana tax sa koor yàqu nga moytu ko, ci diggante lekk ak naan ak yooyu ñu la waxoon yëpp nga moytu ko. Ñaar yooyu mooy faratay koor. Waaye koor dañoo wax dañu am, dafa am ay adab, lu ñuy tudde ay teggin yoo xam ne dafa day jekk lool di tax koor gi gën a mat, nga ne li gën a mat nga taqoog moom, dana tax tuyaaba ji gën a bari. Bokk na ca xëdd. Xëdd, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na xadis bu ñu jëlee ci Anas, mu ne nee na dee leen xëdd ndax xëdd barke ngi ci. Kon xëdd ci nga ne ci teggini koor la bokk. Xëdd itam yeexe ko lañ gën a sopp, yeexe xëdd, bàyyi ba ñuy maanaam jàpp di bëgg a jot nga sëgg nga xëdd, ndax bu guddi gi xaajee rek foofu mën ngaa tàmbali xëdd li ay 3 heures jëm kaw, waaye la ca gën mooy nga yeexe ko, nga yeexe ko. Bu guddi gi xaajee rek Mën ngaa xëdd, waaye la ca gën mooy mu lum gën a jege fajar balaa jàppa jot moo gën. Ñu ne Zayd ibnu Thabit nee na daa nañ xëdd ànd ak yonent bi xëdd ba bu ñuy dañuy noppi rek dem julli ji. Ñu ne ko seen digganteeg julli gi ñaata num daa toll, diir bu toll nan la daa doon? Mu ne daa nañ fi mën a jàng 50 laaya. Moo tax ñu nattale ne kon diggante xëdd ak salaatu gi na mat 10 minute ba 8 minute. Kon xëdd ci waxtu woowu day mel ne moom lañ gën a taamu. Bokk na ci teggini koor yeex gaaw a dog gannaaw bu jant bi soo. Bu jant bi soo nga dog lu mu néew néew saxub tàndarma soo ko julli, loolu moom lañ gën a sopp. Am na xadis buñ jëlee ci Sahl ibnu Saad mu ne yonent bi nee na sama xeet wi duñ dañ di nekk ci jàmm, di nekk ci yiw li feek ñi ngi gaaw a dog. Kon gannaaw bu jant bi soo rek fa saasa nga dog soo ko julli, loolu moom lañ gën a taamu. Bu dee nag da ngay ndogoo ndogo yu yaatu, kafe yeeg mburu yeeg ci aju moom mu nar a yàgg moom, dogal sa tàndarma, guux sa ndox, dem julli timis ba àggal. Bu ko defee waxtu yaatu nag nga soog a dogu na nga ko bëggee. Bu dee day yàgg moom noonu ci gën, ndax waxtu bu timis dafa gàtt. Dog it lañ ci gën a sopp mooy tàndarma. Tàndarma nga dog ci, boo noppee teg ca ndox gàllaxnde ko. Lu mu néew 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 rek nguuxum ndox baax na. Boo amul tàndarma nag ñu ne nag ndoxo ca gën. Boo amul tàndarma nga doge ndox moo gën. Te mu néew nag, ndax dafa mel ne ndox mu bari ci jëkke ko ci dog day mel ne ñu bari wax nañ ne baaxul ci wéru yaram. Comme ndox mi néew, benn gox rek doy na ba ca kanam. Naka noonu bokk na ci teggini koor farlu ci jaamu Yàlla, di julli, fonk naafile guddi yi, fonk jàng alquran, fonk jàng xasida, fonk lépp lu baax, rawatina joxe. Joxe, ndax yonent bi wax nañ ne ku tabe woon la, waaye ci weeru Ramadan la daa gën a tabe. Kon joxe lu am solo la. Ba tey yi yàq koor, yi yàq koor bokk na ca lekk lépp, maanaam lekk ak naan ak lépp lu jaar ci sa put gi jàll, loolu day yàq koor. Ak jaxasoog sa soxna day yàq koor. Li ñuy wax istimna, nit koo xam ne moo sabab lu génn ba ndoxum góoram génn te jonjoog jigéen yu mel noonu ci la jóge, loolu day yàq koor. Yooyu yàq koor yëpp ak lu mel ne gàllaxndiku, di jàpp gàllaxndiku bu baax, ndox mi jàll ba ndox mi jàll, loolu day yàq koor. Saraxndiku itam bu jaaree ci bakkan bi jàll lu bari day yàq koor. Naka noonu am wàccu, nit bu wàccoo ba mu agsi ci buli gi delluwaat, nga xam ne wannaat wan mu delloo mu wannaat ko, loolu day yàq koor. Yooyu yëpp ku ko def te tayoo ko day àggale bés ba, te bu weeru koor wi jeexee day fay, da koy fay ci li gën a wér ci ngirum Imaam Malik. Bu fekkente ne nag moo ko tey moom, bu ko tayee, nee naa la bu ko teyul day àggale bis ba te fay ko, loolu moom moo sax ci ngir mi. Bu ko tayee nag day àggale bis ba ba noppi fay ko, ba noppi kafaara. Kafaara ñetti xeet la: 60 néew ju doole, kenn ku ne nga jox ko ab liibar ci ceeb wala dugub, 60 benn bés bu ne, wala 2 weer yu toftaloo ci benn bés bu ne, 2 weer yu toftaloo. 2 weer yi boo demoon ba ca weeru mujjoo ba benn bés dese la ca nga dog, da ngay tàmbalewaat 2 weer yi, wala goreelub jaam, te loolu moom yombatut. Benn bis bu nit dog ci weeru koor wu ne te tey ko te amul ngànt, lii moo cay war, ñett, benn ci ñett yi. Te sax xëy na day kafaara bàkkaar ba, waaye mënu laa may tuyaaba ja, ndax yonent bi ne woon na ku dog ci bisub weeru koor, tuyaaba ja moom mënoo koo dabooti, donte dangaa woor sa giirug dund. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Am na yuñ sib itam ci weeru koor, yuñ sib bokk na ca ne ci ay caaxaan, ne ci biir jigéen, wala di seetaan télé, wala di diglu loo xam ne amul njariñ. Seetaan télé lu amul njariñ ba tey, lu mel ne théâtre yu gàtt yi ñuy faral def ci koor yi, ne ca amul benn njariñ, di ci jeexal sa bëccëg bi, loolu lañ koo sib ci weeru koor. Ndax koor dafa ajuwul rek ci lekk, bàyyi lekk ak naan kese. Dañuy bëgg ni sa gémmiñ gi di woore ci lekk ak naan, sa cër yëpp woore ko noonu. Sëñ Tuubaa dafa wax ne moom la am na xadiis sax bu wax ne sunu borom nee na, yonent bi moo ko wax ne: man lam yada qawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaabah. Képp ku bàyyiwul waxi caaxaan ak jëfe ko ci bëccëgu weeru koor, bàyyi lekkam nga ak naan nga dong, Yàlla amu ca soxla. Sëñ Tuubaa nee na bari na ñuy woor ci weeru koor te duñu am ca koor ga lu dul xiif ba, xiif ba dong. Fa rubba saa'imin maa al jamaa laysa lahu fihi illa al majaa. Xiif ba rek la ca am, waaye amu ca leneen.
Mu ne fa sawmu ay yasuuma kullu udwi, ne koor cër yëpp dañuy woor, an kulli ma yufdi fatan li sahwi, cër yëpp dañuy woor ci lépp loo xam ne mën naa yóbbee nit ki ci mu kooram yàqu, wala lépp lu mën a yóbbee nit ki ci def lu jaaduwut. Loola na ca lam na gémmiñ di woore ni la cër yëpp war a woore ci lépp lu neexul Yàlla, lépp lu neexul Yàlla. Mu ne ci xool lu araam, wala dox jëm ca, wala di ko dégg ci say nopp, wala yooyu yëpp lu mu ci mën a doon rek, da ngaa war a téye sa bopp ci yooya, ci lépp lu di caaxaan da nga caa war a téye sa bopp, téye ci sa cër yëpp ni nga téye sa gémmiñ gi ci lekk ak naan. Kon yi ñu sib ci koor it bokk na ca di soccoo bant bu tooy, dañ ko sib. Loolu danta firisu mën naa dugg ci biir loolu, danta firisu ci biir bëccëgu weeru koor dañ koo sib bu dee ci ngirum Malik, ndax dañ ko yéegal ci soccoo bant bu tooy, te ci ngir mi dañ ko caa sib. Ak lépp loo xam ne laal na sa làmmiñ wii te am cafka, lépp lu laal sa làmmiñ wi te am cafka rek dañ koy sib ci weeru koor. Sa làmmiñ wi nga laale la ko dara lu am cafka. Moo tax nii jigéen ñiy def di sax dara lu am cafka di togg sax yàbbiwaat, loolu dañ koo sib, kenn waru ko def, dañ koo sib ci weeru koor. Te dentifrice su xam nga ne ci ëpp day am cafka, moo tax ñu sib ko ci bëccëg bi. Bokk na ci yiñ sib ci bëccëgu weeru koor laal lat koloñ, wala tusngalu, wala suuru, wala tuufu, yooyu yëpp dañ koo sib ci bëccëgu weeru koor ci madhabu Malik. Nu ñëw kon, nu ñëw nag ci ni sëriñ bi daan taxawe ci weeru koor, sëñ mag bi ni mu ko daa dundali. Sëñ bi weeru Shaaban teeroo rek la daa tàmbali di waajal koor gi, di ci soññi taalibe yi, di leen wax ne saytaane noon bu mag bi xam na ne ab kasoom jege na. Saytaane bu weeru koor wi duggee dañ koy jéng, dañ koy jéng. Yonent bi dafa waxoon ne bu weeru koor duggee Yàlla day ubbi bunti yërmande, tëj bunti sawara, jéng saytaane yi. Sëñ Tuubaa ni mu ko waxee ca xasida gam doon tatagale weeru koor di yaa xayra dayfin, nga xam ne buy dugg noonu la koy tatagale, wax na ca biir wa saafidan kulla shaytaanin bima maahu, shaytaan yi dañ leen di jéng. Mu ne day wax ne shaytaane ab kasoom jege na, xam na ne bu weeru koor duggee duutu leen mënal dara, moo tax day bëgg nag ji ci seeni xol loo xam ne bu weeru koor dugg ngeen ànd ak moom ba lam waroon a yàq te mënu koo yàq ndax jéng bi, loola yàqal ko ko. Kon na ngeen di moytu seytaane ci loolu, ci Shaabaan, ci baarax loolu la ko daa soññee. Bu weeru koor duggee mu tatagal ko ni ma ko waxee woon, ba it xasida gu yéeme googu nga xam ne ñaar la, bi mu ko doon teeroo ak bi mu koy tàggoo, nga xam ne ca géej ga la ko fekk, mu koy sargale baat yu neex yoo xam ne gan goo ko teeroo mu békk: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi, la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qira taaati wa sadadi. Muy wane ne weeru koor moom lañ gan la goo xam ne lañ koy terale mooy ay topp Yàlla, topp Yàlla ci lépp lu di topp Yàlla rek, loolu la ñuy terale weeru koor. Sëñ bi daana ca soññee, moom ci boppam ci loolu la daa nekk. Weeru koor, sëñ Bachir wax na ci téere bi mu bind ci moom, nee na bi muy ne Njaaréem, te loolu moom sëñ Bachir lu mu fekke la, nii ñuy def ci jumaa yi tey, jumaa yi Tuubaa ak jumaa yëpp di lal ay napp, mbooloo mi wër ko. Mu ne jamono sëñ Tuubaa loolu la daa def, da daan lal bu dog di jot ñëpp wër ko, ay téeméeri téeméer la wax na ñoo ko daa tiim, xeeti ñam yëpp, xeet lu ñu soxla na ca ci doxandeem yi dëkkandoo yi, bokki jullit yi ñëpp wër ko di dog. Mu ne xeeti naan yi itam dara du manqué. Mu ne bu dee naan yu tàng yi lu mel ne ataaya, kafe yi moom, mu ne duñ teggiku cin yi, seen cin ya leen def ñu leen di tàngal duñ teggiku ci taal bi ba fajar. Noonu la sëñ Tuubaa daan dundale weeru koor. Mu ne sëñ bi lim daan jafe-jafe naqaree gis weeru koor bokk ca. Mu ne weeru koor moom daanaka lu néew la daa tëju, li ci ëpp day génn ngir feeñal mbégteem. Weeru koor it nee na li ëppoon ci jëfi sëñ Tuubaa mooy joxe, infaq, joxe. Yeneen weer yi ci des moom mën naa gën a baril bu dee ci wàllu nafila yi nga xam ne du farata, julli yeeg jàng ak bind ak werd ak zikar ak. Mu ne weeru koor li ëpp ci jaamu Yàlla ak sëñ bi ci wàllu nafila yi, nawaafil yi, mu ne infaq la daa doon, joxe te Yàlla tax, di dundule. Mu ne weeru koor da koo fonkoon ba bu bëggee day bëgg, bu ñëwee bu agsee day bëgg ñëpp jëm ci jaamu Yàlla. Mu ne du nangu sax kenn wax ko lu jëm ci àdduna. Ku ñëw di ko wax mbiri àdduna danaan la Muñal ba weer wi jeex, daan la waaw wala muñal ba bañ wari. Day bëgg ñëpp jëm ci jaamu Yàlla rek ngir bénéfice bu mag bi ci weer wi, ci jaamu Yàlla ci weer wi. Bu weer wi jeexee nag, mu soog a maye ñu dem ci yitte yu dagan yi, ñu dem ca dellu. Bu guddi jotee ba naafila jot, day nee na day dem jiite waa kër yi boppam, muy soxna yu baax yooyu ak lenn ci soxnay taalibe yi. Neen lu dul weeru koor sax, neen da leen daa jiite naafila, di naafila ak ñoom 13 rakka bi nga xam ne moo gën a nekk sunna ci naafila. Bu ko defee jiite leen, bu weeru koor ñëwee it mu wéyal loola mbaa mu yokk ko sax, jiite leen, waaye am lu dox seen diggante ak ñoom, nga xam ne dañuy dégg yëngu ye kàddu gi te duñ gis jëmm ji. Moom ci boppam nag mu wut ci na waa gànnaar naar boo xam ne day jiite mbooloo mi ci penc ma naafila yi. Mu ne jamono ko ñu wax Abdullah Ibnu Aybi daana jiite naafila, di ko man alquran, koo xam ne mu ne sëñ Basiru ne taalif na sax ci alquran, taalif na ci alquran ab téere ngir xam gu mu xam alquran, muy Abdullah Ibnu Aybi. Mu ne gannaaw di ko toppatoo itam, di toppatoo alquran fu mu toll, kum daa jiitaloo ci naafila day toppatoo sa alquran fu mu toll, sa alquran nu mu demee, waaye du la bàyyi noonu da ngay wéy. Te naar yi ku ne xam ne ñu mën alquran la ñu. Abdullah Ibnu Aybi moomu nee na ku mënoon alquran la, nga xam ne taalif na ci alquran sax ngir man gum ko man. Mu ne moo daa naafila, bu ñu waree it lépp luy teraanga lu bari la koy yëkkati ko jox ko. Mu ne gannaaw Abdullah Ibnu Aybi moomu, ku ñu wax doomi baayam yi ñuy wax Sajjaat moo jël naafila gi. Moom it ni Abdullahi mel ci alquran la mel, ni la mel moom it ci alquran, muy Sajjaat. Sajjaat, sëñ Basiru ne naafila na, wax na ci téere bi ne ba at ba gannaaw sëñ bi naafila na. Mu ne ba at mooy bind téere bi sax moo naafila, noonu la ko waxee. Gannaaw Sajjaat, ku ñuy wax Jawaat, naar bu ñuy wax Jawaat mooy naafila ci njaarim. Jawaat moom nun ñii xam nañu ko ci mujjam, man mii gis naa ko. Gannaaw Jawaat moom yi nag la naafila gi soo ko dem ci taalibe wolof yi, taalibe wolof yi soo ko jël di naafila ba fi mu ne nii. Ku ñuy wax Sëriñ Bachiru Dia ba ren moo na mooy naafila ci njaarim. Noonu la sëñ bi meloon ci weeru koor. Bu demee ba weeru koor di jeex, mu tàggoo ko bayit goo xam ne bayit yoo xam day wane ne doyalut, doyaluma ci weer wi, di seeral boroom ne ko mi ngi dem waaye doyaluma. Allahumma inna habibi wa xalili shahra ramadana, allahumma inna xalili wa habibi shahra ramadana araada al insiraafa ilayka maa anni lam amalla minhu wa lam astaghni anhu. Ne ko Yàlla, weer waa ngi dem, mi ngi dem, waaye maa ngi naga seera ne doyaluma ci moom. Naan weer bu fekkee da ngay dem rek te mënoo ñàkk a dem, sir da qufulin li rabbin la sharika lahu fil mulki walhamdi rabbil jinni wal bashari. Sëñ bi buy bi ñëw day bég, bu demee bay dem muy mel ne ko ànd ak naqaru xol ngir doyalut ci moom, ngir jaamu Yàlla ak bénéfice bu am solo, ndax moom xër gi mu xër ci boroomam ak lépp luy mayee ngërëmul boroomam tax na lépp loo xam ne lu mel na weeru koor nga xam ne day gaaw ci ngërëmul Yàlla, du bëgg sax mu dem ngir xër gi mu xër ci lu baax ak xër gi mu xër ci taalibe ak jullit ñëpp jariñu, te xam na ne lañ mën a jariñoo ci biir weeru koor mënuñu koo jariñoo ci wanan weer. Moo tax mu daa ànd ak luy nuru naqar ci bu weer wi di jeex. Kon war nañ caa royee Sëñ Tuubaa ñun di teeru weer wi ak mbégte, di ànd ak moom ci mbégte tey waaye boo tey wàññi njàmbat yi. Gis nga fi mu ne nit ñi ñu bari dañuy ne ci weer di jàmbati tàngoor, ren kay moom ni mu mel, bu weer wi soree nga gis dégg naan sama xel ngi bëgg a dal ngir wane ne weer waa ngi bëgg a jeex ak yu mel noonu. Waaye wala buy jub si ñu naan bu ko nit tuddee nga ne ko yaa ngi may tiital, yooyu yëpp du meloo Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa newu ca woon, yaru ca woon taalibe yi. Lam daa def mooy di taragal weer yi, di ànd ak mbégte, buy bëgg a jeex sax mu ànd ak naqar ngir du bëgg weer wi jeex. Loolu lépp nag noonu dañ ko cee war di roy bu baax a baax a baax ci sunuy xol, ci sunuy xol. Kon ci tënk rek, ndax waxtu wi, noonu la Sëñ Tuubaa daa meloon ci weeru koor. Weeru koor tam bokk na ca, bu dee ci fan yu mujj yi nag, nga xam ne fan yu mujj yi di 10 fan yu mujj yi dafa am yu am solo yu ci am. Am na loo xam ne sunna la ca, te mooy li ñuy wax li'tikaaf. Li'tikaaf moom daanaka ñu bari dañ koo xaw a gannaawal, te mu am solo lool, di sunna, yonent bi daana ko def. Mooy 10 fan yu mujj yi nga tëju ci biir jàkka ji di jaamu Yàlla kese. Yonent bi 10 fan yu mujj yi ñu ne yépp da ko daa tëju. Ci mujjam sax wax na 20 fan la li'tikaaf, 20 fan ci atam mu mujj moomu la dugg ci jàkka ji. I'tikaaf ci arab mooy luzumu shay, maanaam jël sa bopp rek, taqoo dara, taqoo dara rek, daal di cay teg sa bopp sax ca, loolu muy i'tikaaf.
Gis nga ci Alquran Sayyiduna Ibrahim bi mu wax ak yéefar yi ci leen yedd ci xërëm yooyu ñuy jaamu, ne leen: "Ma haadihi tamathilu allati antum laha aakifuun." Loolu mooy i'tikaaf, mooy sax ci dara, lépp loo sax rek i'tikaaf. Waaye buñ ko waxee ci sharia rek, liñ ci jublu mooy 10 fan yu mujj ci weeru koor, wala sax bu dul 10 fan yu mujj yi, mën ngaa jekki-jekki rek nisër yéenee jaamu Yàlla, tëju, dugg xalwa, dem ci jàkka ji tëju fa, loolu i'tikaaf lay tudd. Waaye fa mu doone sunna dëgg daal mooy 10 fan yu mujj ci weeru koor yépp nga tëju ko, nga xam ne Sëriñ Murtada mu baax mi daana ko def, radiyallahu taala anhu. Sunna la, yonente bi def na ko ni ma la ko waxee. Charte li'tikaaf itam, ab jullit a koy def boo xam day ànd ak laab, du nekk ku amee janaba, bu dee jigéen it du nekk ku amee deret, kenn ci ñaar deret yi xayda wala deret yi nifaas. Loolu moom taamuwuñ ko. Kon ab charte bi bokk na ci ab jullit lay doon, boroom xel lay doon itam, ndax bu dee gone wala yooyu taamuwuñ ko ci moom. Kon ba tey bokk na charte itam ca jàkka ja la koy defee, day dem ca jàkka ja sax fa diirub li'tikaaf bi. Jàkka ju ne ak jàkka ju ne mënees na fa defe li'tikaaf. Waxtu wi nga koy defee itam mooy, ci misaal, bu fekkee 10 fan yi mujj nga bëgg li'tikaaf, da ngay bàyyi bañ ne tey la 19 fan wala tey la 20 fan, tey la 20 fan, balaa jant bee so nga dugg ci jàkka ja, nga xam ne jant bi guddi 21, 21 yi ci jant bi la lay, jant bi soga ca jàkka ja la lay fekk. Bu ko defee nag nga ne fa ba lañ gën a taamu. Wax nañ ne bu weeru kor yi feeñee ba la neexee génn, waaye lañ gën a taamu nag mooy nga fanaan fa ba waaje fa, génne fa, jawal ci jullikaayu ba iid ba. Loolu lañ gën a taamu. Kon loolu di i'tikaaf boobu daal lu sunna la ci weeru koor. Nit ñi xaw nañ koo gannaawal, waaye ku ko man lu ama am solo la, ndax 10 fan yu mujj yi moom dañu digle ku ci farlu, ku ci farlu ci jaamu Yàlla, ndax ci la ñuy nattalee Laylatul Qadr. Loolu sax moo ñuy dugal ci wax ci Laylatul Qadr. Laylatul Qadr guddi gu bari ngëneel la. Sunu Borom def ne xayrum min alfi shahri, moo gën 1000 weer. Am nañu koy xayma naan 1000 weer mooy nangami weer, waaye jërul xayma, ndax moo gën la sunu Borom wax, moo gën. Te lu gën ak la mu gën seen diggante mën naa toll na diggante asamaan ak suuf. Kon na mu gën a 1000 weer moom kenn mënu koo xayma, ndax moo gën. Gën amul, mën naa, nit mën naa, lu gën mën naa gën la mu gën lu xel mënta xalaat. Kon nga ne Laylatul Qadr kenn mënu koo takk. Kon jaamu Yàlla gi nga def ci Laylatul Qadr ak la nga ca mën a jële, mënoo koo jële ci lu ëpp 1000 weer, lu ëpp 1000 weer yoo xam ne Laylatul Qadr nekku ca. Kon loolu itam nañ ko xam, ndax moo ko gën la wax. Kon la nga mën a jële ci guddi Laylatul Qadr ci tuyaaba, ci ngëneel, ci boo ca jaamoo Yàlla, mënoo koo jële ci 1000 weer yoo xam ne amuñu Laylatul Qadr. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Laylatul Qadr itam ñi ngi koy gën a foog ci fukki yu mujj yi, ndax dafa am ñoo xam ne dañoo wax ne guddi gu tóol lay doon, te ci fukki yu mujj yi lay bokk, te day wër, du sax ci benn bis. Mën naa doon guddig 21, mën naa doon guddig 23, mën naa doon guddig 25, mën naa doon guddig 27, mën naa doon guddig 29 itam. Guddig 27 yooyu ñu bari ci lañ ko tënk ñoom ñi, ci lañ koy def. Ndax dafa am xadiis boo xam ne dañoo wax ne yonent bi moo ko wax, nee na bu ngeen ko dee nattale, képp ku koy nattale na ko nattale ca guddig 27 ya. Moo tax am na ñoo xam ne ci lañ ko fixé ñoom di ko ca def. Waaye li ma jëkk a wax, nga xam ne day toolu ba noppi day wër te ci fukki mujj yi lay bokk, tënk boobu ci la ñu Sëñ Tuubaa tënk nun. Mooy tënk boobu nga xam ne moom la ñuy wax ne laka zunniyatun thahakun rayaz xakajun jukatun sa akun mayis. Tënk boobu dañuy wax bis bu weeru koor teroo wu ne. Moo tax balaa ngaa xam Laylatul Qadr kañ la yoon, bu dee ci nun murit yi, faw weeru koor woowa teru ba noppi. Bis bu mu teroo nag nga xam ñaata fan ya lay doon. Bu teroo bisu dimanche, ñu ne weeru koor wa guddi 27 ya lay doon. Bu teroo bisub dibéer. Bu teroo bisub altine, mu ñu ne guddi 19 ya lay doon. Foofu rek lay génne 10 fan yu mujj yi ci tënk bi ñu Sëñ Tuubaa tënk. Te tënk boobu sax li wér mooy fii la ko Sëñ Tuubaa fekk, waaye xam naa daa ñëw mu doy ko mu wéy ca, daal cay digal murid yi ñu wéy ca, waaye fi la ko fekk.
Kon bu teroo bisub altine, guddi 19 lay doon. Foofu lay génne fukki fan yu mujj yi. Foofu moom ci fukki fan yi ci digg bi lay doon ca mujj ga. Li ko waral mooy fani tool yi daa jeex, fani tool yi daa jeex, ndax 21 fan yi jeex na, bu teroo bisub dimanche lay doon. 23 yi mooy bu teroo bisub alxamis xakka jun. 24 yi mooy bu teroo bisub àllarba, fukk ak ju fukk ak bisub ma nga xam ne bu fekkente ne weer wi daa teru bisub altine mu niyatun, fukki fan ak juróom-ñeent ya lay doon. Te li ko waral mooy fukki fan ak bana bisi tool yi, fani tool yi dafa jeex ci fukki fan yu mujj yi. Moo tax ñu indi bi gën a jege fukki fan yu mujj yi, te mooy mujjug fukki fan yi ci digg bi. Ba tey bis bi nga xam ne ñaareelu fan bi nga xam ne du fekk fukki fan yu mujj yi agsi itam mooy bu teroo bi sub àllarba. Ba tey bu teroo bi sub àllarba, guddi fukki fan ak juróom ñaaree lay doon. Moom it dañoo gisatul bis bu tóol ci fukki fan yu mujj yi, ndax juróomi fan yi ci des jël nañ ko. Juróomi fan yi ci des muy dimanche, talaata, alxames, ajjuma, gaaw. Xam nga bu dee dimanche di lakasun, guddig 27 ya lay doon. Bu teroo bisub talaata, guddig 25 ya lay doon. Bu teroo bisub alxames, guddig 21 ya lay doon. Bu teroo bisub ajjuma, guddig 29 ya lay doon. Bu teroo bisub gaawu, guddig 21 ya lay doon. Bu teroo bisub alxamis xàkka jun, guddig 24 ya lay doon la bëgg a wax. Bisub alxamis bu ko teroo, guddig 24 ya lay doon. Bu dee bisub gaawu lay doon guddig 21. Comme weeru ren wi gaawu la teru, moo tax guddig 21 lay doon, mooy doon laylatul qadr ci tënk bi ñu Sëñ Tuubaa waaye. Ginnaaw fan yi, fan yooyu nag, juróomi fan yooyu jeexal nañu tool gi fukki fan yu mujj war a tool, ndax fukki fan yu mujj yi 21 ca tool, te gaaw bi jël na ko, ak 23, 23 ca xakka jun, alxamis jël na ko guddig 23, ak guddig 25 te talaata jël na ko, ak guddig 26, guddig 27, guddig 27 moo ca toolaat, te kii jël na ko, ko waxeeti la kasun, waaw, kasun jël na ko muy altine, muy dimanche jël na ko ba teroo bisub dimanche. Guddig 29 àjjuma jël ko. Kon fani tool yi moom jeex na, te àllarba des na ci ak altine. Moo tax àllarba ak altine seen buñ teroo ci weeru koor, guddi ga ñuy def laylatul xadar du agsi ci fukk yu mujj yi, ndax ginnaaw dañoo bëgg mu tóol te guddi tool yi jeex na, te ñaari fan yooyu des. Moo tax ñaari fan yooyu di altine ak àllarba bu ko teloo, bu dee altine 19 ya lay doon, guddi 19 ya, bu dee àllarba guddi 17 ya, ndax dañuy bëgg mu tóol te guddi yi tool yi juróomi fan ya jeexal nañ leen. Moo tax ñaari fan yi moom saa bu ko teroo rek na nga jàpp ne saa bu weeru koor wi teroo bi sub altine wala mu teroo bi sub àllarba, bala ñoo laylatul qadar, maanaam danañ laylatul qadar ba noppi fukki fan yu mujj yee soog a ñëw. Ci biir fukki fan yi ci digg bi la ñuy laylatul qadar. Dégg nga, saa bu weeru koor teroo bisub altine mbaa mu teru bisub àllarba, takkal ne danañ laylatul qadar ba noppi soog a dugg ci fukki fan yu mujj yi ci nun murit yi, te loolu muy tënk bi ñu Sëñ Tuubaa bàyyee. Bu ko defee nag sopp maanaam taamu nañ ci ay jaamu yàlla yu bari, mooy guddi Laylatul Qadr ni ma la ko waxee. Sayyidatuna Aïcha laajoon na yonent bi mu digal ko jën jëf la war a jëf ci guddig laylatul qadr, jën jëf la ci war a jëf. Nee na mu ne ko del wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yàlla yow ab balaa kon nga, ku mën a bale nga, te ku bëgg kuy bale nga, da nga bëgg bale. Ab baal, yàlla dafa bëgg baal. Fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala allah. Loolu wax na ko lu baree bari. Di tagg itam ñiy bale, wala aafina anin naas, mu leen tagg. Mu ne kon ku bëgg bale nga, kon nanga ma baal. Baat yooyu soxna Aïcha laajoon na yonent bi mu digal ko lan la war a wax ci biir guddi weeru koor, mu ne ko del ñaan ñaan googu, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Loolu itam lu mat a jàpp la. Guddi laylatul qadar kon gu war a gu mat a jaamoo yàlla la, ku ko mën a fanaane Ba bët set ci ay jaamu Yàlla, julli, jàng alquran, jàng xasida, dikar, loo man ak ñaan yoo man, fanaane ko ba bët set, ngëneel lu rëy nga ci. Ngëneel lu rëy li ci nekk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci xadiis bu wér boo xam mi ngi ci as-saxiixayna, di saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim. Ñaari téere yooyu nga xam ne wax nañ ne gannaaw bu alquran jàllee ñoo gën a wér ci téere julli yi, jullit ñi ci wàllu jàngale, moo ñoo ci gën a wér gannaaw alquran, ndax dañ caa tànne xadiis yonent bi. Xadiis yonent bi yu wér yëpp yi gën a wér ñu ngi ci ñaari téere yooyu, di téere Buxaari ak téere Muslim. Ñaari téere yooyu kon xadis boo xam ne mi ngi ci ñoom, kon xadis bu wér a wér lay doon, nga xam ne aay alquran dong nga koy gën a wér. Kon am na xadis bu ne ci ñaari téere yooyu, yonent bi ne, yonent bi wax ca ne: man qaama laylatal qadari imaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqaddama min dambi. Man qaama laylatal qadri imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Ku màggal guddi gi laylatul qadar, fanaane ko màggal ba bët set ci lu Yàlla gërëm, kookee danañ ko jéggal mboolem ay bàkkaaram yu jëkk yépp. Kon loolu defe naa ne buñ ko ci leen amee doy na sëkk. Yàlla jéggal na mboolem say bàkkaar yow mas loo mas a def, loolu doy na sëkk ngëneel. Kon noo ngi ci soññ sunu bopp, di ci soññ bokki jullit yi ak bokki taalibe yépp, di ñaan Yàlla sunu boroom mu nangul nu weer wi lépp luñ ci def, nangu sunuy koor, nangu sunuy taxaw, nangul ko jullit yépp ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, te ful ko nag te denc ko fu yàq yeggul. Te lépp loo xam ne sunuy gàttañ lu tax na àgguñu ca te nu waroon caa àgg ngir sunu doyadi, sunu borom mottali loolu lépp, mottali loolu lépp. Boo ko defee fi xanaa sax bala maa jeexal ma tëje ci li ñuy wax zakatul fitri, di muurum koor. Lu am solo la moom itam. Dafa am xadis bu wér bu nekk ci Buxaari boobu ma la waxoon, Ibnu Omar nattali ko, yonent bi ne, Ibnu Omar nattali ne dana: farada rasulullahi zakatul fitri saan min tamrin aw saan min shairin ala al abdi wal xurri wal dakari wal untha wal saxiri wal kabiri min al muslimin. Yonent bi farataal na ci ndigalul Yàlla muurum koor, farataal na ko ci ab jaam ku ñu yilif, farataal na ko ci gor, farataal na ko ci mag, farataal ko ci gone, farataal ko ci ñëpp Yàlla, waaye ab jullit lay doon. Ñoom ñëpp farataal na ko ci ñoom. Farataal na ko ci góor, farataal ko ci jigéen. Da nga gis sax koo xam ne koor du ko war, léeg-léeg nit laaj ko ne lu tax gone, xam nga liir bi juddu tey sax, bi juddu démb wala mu juddu tey, muurum koor war na ko. Weeru koor wii liir bi ci juddu sax muurum koor war na ko. Am ñuy laaj li tax gone koor waru ko ba noppi muurum koor di ko war. Loolu mooy day ñaari farata yu bokkut, dañoo lëkkaloo, waaye lu ne faratay boppam la. Moo tax koor mën a war kii wala koor wàcc kii, muurum koor war kii. Li ko waral bu ne faratay boppam la, doon ca nag dañ leen a lëkkale. Dégg nga? Kon ñu ne xikma bi tax yonent bi farataal ci ndigalul Yàlla muurum koor, mu ne li ma doon wax léegi, doomu aadama matut, mën naa am ay rëcc rëcc yoo xam ne waroon na koo matal ci koor gi te defu ko, wala yuñ ko teroon war koo bàyyi te bàyyiwu ko. Yooyu yëpp nag dañuy wax ne muurum koor ma day mottali yooyee matutoon, moo tax mu am solo. Ak it nag dimbale way néew ji doole yi nga xam ne lislaam da ko bëgg lool. Loolu itam ci xikma bi tax ñu indi muurum koor ci la bokk. Ci lan lañ ko war a génne? Yonent bi dafa tudd tàndarma, waaye réew mu ne la ëpp ci seen dund mën nañ ko caa génne. Bu dee fii ci Sénégal, ceeb ak dugub mën nañ ko caa génne. Li muy toll itam, dañoo yonent bi saa la wax. Saa nag dañ ko tollale mooy 2 kilo. 2 kilo bopp bu ne. Am nañu ne 2 kilo ak genn wàll. Loolu boo demee ci Qurratul Ayni, téereb Sëriñ Shuaybu bi, moom 2 kilo genn wàll la wax, 2 kilo ak genn wàll ci bopp bu ne. Kon mënees naa sukkandiku ci loolu, ndax 2 kilo genn wàll yóbbaale na 2 kilo, 2 kilo ngi ci biiram. Kenn ku ne itam, képp koo xam ne ab dundam yow la war, yaa ko ko war a génneel. Loolu mooy li wér. Kañ lay war itam? Mi ngi waree ci buñ demee ba weeru koor wi, maanaam wax nañ ne buñ demee ba weeru koor wi feeñ, foofu mën nañ ko fee génnee. Waaye lañ gën a taamu nag, nga bàyyi ba bañ julli suba ci bisub korite gi nga génne ko, boo ko dul fàtte. Loolu lañ gën a taamu. Waaye daal li gën a wér ci ngirum Maalik daal, Bu weeru koor wi jeexee ba bañ gis weeru koor wi teru, bu jant bi soo, weeru koor xam ne weeru koor wi feeñ na, mënees na ko génnee foofu. Waaye lañ gën a taamu na nga bàyyi ba julli suba ci bisu korte gi. Waaye li wér daal mooy na nga ko génne soog a julli ji, ndax xadis bee yonent bi waxoon lam ko jeexale mooy wa amara an tuadda qabla xuruji nnaasi ila salaa. Yonent bi dafa digle ñu génne ko balaa nit ñi julli ji. Kon boo jullee suba ci bisub korte gi daal, boo bala ngaa julli ji ca fa ñuy jullee it, na nga ko génne ba noppi soog a dem. Lu mat di bàyyi xel la muurum koor, ndax dañuy wax ne nit ki bu wooree ba àggal, li fekk génnewul muurum koor, dañuy aj kooram diggante asamaan ak suuf, duñ ko maanaam duñ ko yëkkati. Lañ bëgg a wax mooy duñ ko nangoogun, duñ nangoogun kooram li fekk génnewul muurum koor. Kon koor ni mu li nit ki daj ci koor, defe naa génne muurum koor moo gën a yomb loolu. Képp ku mu war itam, sa giirug dund du la wàcc li fekk génne woo ko, li fekk génne woo ko du la wàcc sa giirug dund. Loolu itam nañ ko xam. Ñiñ ko war a jox itam mooy ña ñu war a jox asaka rek. Al juróom-ñett ña alquran tuddoon ñoom ne ñoom la ñu war a jox asaka, tàmbale ko innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin, innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin ba mu jeex. Juróom-ñett ñooñee ñooy ñi ñu war a jox muurum koor. Boo koy tënk rek ngir neex a xam mooy way néew ji doole yi rek, way néew ji doole yi daal ñoom la ñu war a jox muurum koor. Sëñ Tuubaa daana bañ lool nag nit ki di jëlee asaka foo xam ne ñu ko yeyoo nga fa di ko yóbbu faneen. Am na ci mag ñi, mën naa laa waxu turam, koo xam ne mas naa ñëw indil ko asaka, sëñ bi ne ko dellul fa nga jóge, juróom-ñett ña alquran tudd ne nañ leen ko jox nga jox leen ko, boo leen xamul nga laaj ñu ko xam mu wax la ko nga jox leen ko. Kon loolu itam kenn ku ne fa nga nekk booy génne murum koor, ña ko yeyoo ca ne foofu jërut nga leen koy weesale, mën nga leen koy jox. Noo ngi ñaan sunu borom nangul nu te nangul jullit yépp ci barkeb sëriñ bi. Noo ngi leen di sant bu baax, di sant ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.